Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen a ñu koy topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek wàllum politique. Kii di Cheikhna Keita daal dinañu koy bàyyi rek mu daal di am ab bàyyi ndégg ko niki tey ji nag mën na dem rek ci këram. Moom ex commissaire Keita mi nga xamante ne rek dañ ko daal di placé woon en détention niki 12 septembre bee ñu génn nag ci juge bu 10e cabinet d'instruction bu Ndakaaru. Ginnaaw bu ñu ko tegee loxo nag, ñi ko jàppoon di division d'investigation criminelle di DIC ci ndigalu procureur. Ginnaaw nag biñ ko doon accusé ne dafa daal di fësal ay xibaar yoo xamante ne rek dara wéru ca. Dem na nag ba wax ne rek ci diggante président de la République ak élimaanu jëwrinam bu njëkk bii di Ousmane Sonko nag, ñoom ñaar daal dinañu amal ab jàmmaarloo. Looloo waraloon nag ñu daal di koy teg loxo. Niki tey ji nag daal dinañu koy bàyyi rek mu daal di am lii di ab liberté provisoire. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci attaque bi nga xamante ne rek moom la ñu attaqué woon nag oto Pastef bi foofa ca diwaan bu Koungheul. Ki di Malick Gakou nag daal dina ci jëlee ay gaañu gaañu yu métti, moom mi nga xamante ne rek dafa daal di bokk ci farandoor Ousmane Sonko, nekk njiital grand parti bi nag daal dinay am ay gaañu gaañu yu métti ci attaque yi nga xamante ne rek moom moo amoon foofa ca diwaan bu Koungheul. Kii di Malick Gakou nag daal dinañu koy gaañ gaañ bu métti ginnaaw buñ ne nag li nga xamante ne rek moom mooy avant bras dafa daal di damm. Mu nekk mbir mu doy waar boo xamante ne rek suñu nattangooy Walfadjri daal di nañ koy xamle. Ba tey ci wàllum xibaar nag, attaque bi nga xamante ne rek def nañu ko nag oto élimaanu jawriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko, kii di Anta Babacar Ngom daal dina ci àddu nag bu baax di naqaru rek jëf ji ñaaw ju nu mel. Ginnaaw attaque bi nga xamante ne rek moom la ñu def nag convoi bu président Ousmane Sonko foofa ca diwaan bu Koungheul, kii di Anta Babacar Ngom ma ngay mastaw rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci jëlee ay gaañu gaañu, di sàkku rek ci yoon mu daal di def liggéeyam ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo daal di def nag boobule ñaawteef, ndaxte nag réew mi nee na nag jàmm la soxla ak naataange, ñu daal di mën a amal élection yi ci jàmm ak salaam, di kaddu kii di Anta Babacar Ngom. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee foofu dañuy addu rek wax ci Guy Marius Sagna mi nga xamante ne rek dafa mel ni daal day kokkali rek kii di Macky Sall. Dina daal dafa daal di kontaan moom Guy Marius Sagna ci comportement bi nga xamante ne rek suñu ministre yi daal dinañu koy am, ndaxte nag bu leen neexoon rek di couper connexion internet, waaye defuñu ko benn yoon. Mbir mu nu mel nag moo may rek kii di Macky Sall muy wéyal campagne am ci WhatsApp bi, di kaddu kii di Guy Marius Sagna. Waaye nag nee na daal parti bi di Pastef nag la ñuy votel. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci Pape Diouf mi nga xamante ne daal dañu koy gis nag mu daal di réussir ci tournée bi nga xamante ne doon na ko amal foofa ca diwaan bu Europe. Moom woykat bi nag bokk ci génération consciente, daal dinañu koy gis nag mu daal di am ab succès ci concert yi nga xamante ne rek doon na ko def ca diwaan bu Europe. Gis nañ ay photo yoo xamante ne rek daal dina koy partagé nag ci compte Sinabam, ñu daal di koy gis mu daal di cay sol tenue hiver boo xamante ne rek bu ko jàpp la, daal di adopté nag colo bi nga xamante ne rek européen yi ña ngi koy daal di solo. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wax ci mbirum Alioune Badara Ndao. Tribunal bu Matam nag daal dinay ñëw ci décision bi nga xamante ne rek daal dina koy jël ginnaaw ñàkk teewaayu kii di Dieynaba Ndiaye mi nga xamante ne rek moom moo nekkoon soxnaam. Boobule procès nag moom moo waroon a dox ci diggante directeur Alioune Badara Mbacké ak ki fi nekkoon soxnaam di Dieynaba Sangara Ndiaye. Niki tey yem ak 31 ci weeru octobre ci tribunal bu Matam nag daal dinañu dàq yëf yi ba jeudi yem ak 7 fan ci weeru novembre ci atum 2024. Juge bi nag dafa daal di jël ab dogal rek daal di dàq nag boobule mbir. Li ko waral mooy soxnaam si nga xamante ne rek moom la waroon a jàkkaarloo ma nga ca tribunal bu camp pénal bu Liberté 6. Ñu fàttali leen rek kii di Dieynaba Ndiaye moom ci jëmmi boppam dañ koo daal 3 ati kaso yoo xamante ne rek da koy dal ginnaaw bu mu fësalee ay vidéo yoo xamante ne rek vidéo intime yu jëkkëram la woon, ba noppi daal di koy daan lu toll ci 4 millions de francs CFA mu war ko joxe. Mu nekk nag mbir moo xamante ne moom ci jëmmi boppam jotoon na accusé que ne jëkkëram ji nag da ko doon sonal lool nag, di ko dóor ak mbugal. Ci ab certificat médical nag moom moo daal di wane mbir mu nu mel, ba noppi nag daal di ci ànd ak complice kii di chauffeur am ak gardien.
Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax nag ci Boy Niang 2 mi nga xamante ne rek doon na ngénte nag doomam bu góor bi. Moom Boy Niang 2 daal dinay am nag mbégte rek ginnaaw bu mu amee ab tout tànk boo xamante ne rek daal dinay yokk nag ci njabootam. Mu nekk nag tout tànk boo xamante ne rek daal dinañu koy ngénte ngénte lu neex ci teewaayu ay moromam ak ay naataangoom yi nga xamante ne rek ñoom la bokkal nag arène bi. Boobule tout tànk, bu ñu sukkandikoo ci Boy Niang 2 nag, tuddee nañ ko Mouhamed Niang mi nga xamante ne rek moom mooy turu papaam, ñu gën koo xam ci turu Père Galle. Mu nekk nag mbégte boo xamante ne rek daal dina koy am, moom mi nga xamante ne rek moom lañ jox boobule turandoor, ginnaaw bu mu rafetloo nag jëf ji nga xamante ne doom ji daal dina koy def. Équipe bu Buzz MTV yëpp ñu ngi ñaanal tout tànk boobu noonu Yàlla dundal ko ba noppi nag may ko xel ak taar. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee ko foofu, dañuy addu rek wax nag ci ki nga xamante ne rek moom mooy Racky Aïdara. Moom nag ma ngay wéy rek di yëngal bu baax nag réseaux sociaux yi ginnaaw bu mu fësalee nag sëyam ak kii di Dora Gaye. Nag kii di Racky Aïdara ci jëmi boppam rek ba ngay wéy rek di lëmbee bu baax ci réseaux sociaux yi ginnaaw bu mu fësalee rek ay photom nag ci compte Instagram. Mu nekk ay photo yu bari yoo xamante ne rek ba ca nekk nag ak na mu jëlee pose ak look bam ca def, waaye nag mu nekk photo yoo xamante ne rek daal dinay jaaxal bu baax nag ñii di ay aboneem. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di àddu rek wax ci Fatou Ndiaye mi nga xamante ne mi ngay daal di dankaafu nag yenn ci rumeur yi. Nee nañ nag day wujjee rek ci compte TikTok yi ginnaaw bu mu gisee ne rek dafa cee daal di am nag ab wujjee bu métti bu dox ci digganteem ak yeneen influenceuse yi. Kii di Fatou Ndiaye nekk influenceur sénégalais daal dinay yëkkati ay kàddum nag, daal di indi ay leeral nag, ne na relation am ak kii di Diana Bouli ci ab communiqué daal dina koy fësal. Ne na nag musul concurrence ak kii di Diana Bouli. Moom Fatou Ndiaye daal dinay expliquer que ne nag ay vidéo Diana moo koy daal di neex, moo waral rek mu koy toppandoo, ndax gis na ne rek ñoo bokk Afrique, waaye nag gis na ne naataangoom la fekk baax ci diwaan bu Cameroun. Moom nag nee na mësul xalaat rek di wujjee ak def yëf ci réseaux sociaux yi, waaye daal dinay sàkku rek ci ñi nga xamante ne daal ñoom ñooy faral nag di wax yooyu les kaddu nga xamante ne rek mën na jur nag ab tension, ñu daal di koy bàyyi, ndax nag victoire bi victoire u Afrique yëpp la, ku ci gañe rek nañu jàpp ne Afrique moom moo daal di gañe. Kii di Fatou Ndiaye nag ma ngay sàkku rek ne daal bu sañoon ñu bàyyi yenn kaddu yi nga xamante ne rek dañuy faral di ko yëkkati naan dafay wujjee ak ki nga xamante ne rek moom mooy Dieyna ak ñi nga Diana Bouli ak ñi nga xamante ne rek ay influenceuse lañ ci réseaux sociaux yi. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, moo ngi noonu comme ni ngeen ko déggee xibaar bi ñu koy tëjee nag, mu nekk xibaar bu tiis boo xam ne nag daat nay dal si ñi nga xam ne nag ñoo di waa Pastef. Mën nañ ne ndax ki nga xam ne moo di Mouna Chéri moom nag ñu gënoon ko ràññee woon lool nag si xeexal ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Tu nag bi jamono bi nga xam ne nag moom Ousmane Sonko soxla woon nag koo xeexal, moom Mounass mi nag ñu ràññee woon ko lool si xeex bi. Ñu koy ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala yërëm ko te xaare ko àjjana, ndax kat moom daat na fi bàyyeekoo. Boobee xibaar ñu ngi koy jotee si page Facebook am nga xam ne nag fa la ñuy publier boobee nouvelle. Mu nekk nag loo xam ne doy na waar loolu, ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon ànd ak kii di Ousmane Sonko ànd am naqar, am tiis bu baax a baax. Di ko ñaanal moom Mouna Chéri moom suñu borom subhaanahu wa taala yërëm ko te xaare ko àjjana firdawsi.